Bonjour. Y a quelqu'un?
Déglu leen, jàmm la.
Dañuy ñëwaat rek joxaat monsieur le président comme d'habitude.
Rabbil aalamiina, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mustaqim.
Man de, monsieur le président mi jaaxal na ma. Yow saa boo ñëwaatee li ngay wax. Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Allahu akbar.
Fallou, da nga mën nuyu.
Fallou nuyoo sama xarit.
Asalaamaaleykum. Rang.
10 000 lan la? 10 000 lan la? Lan la? Waaw, maa lay wuyu.
Ñuul waxala man.
10 000, maa ngi wax ak yow.
Muy gaaw e wagwan right down the pick up that's 10,000 miles from laaxira.
Rang.
Yéen. Fexef.
Oustaz Iran, liy débat bi.
Ah, man nga koy laaj.
Kan ambiance.
Célibataire, lan moo tax takkatuñ jabar?
Li tax takkatuñ jabar rek mooy xale jigéen ñi dañ leen ko yombal lool.
Loolu moo tax takkatuñ.
Ku ci nekk nuye nga sa chambre salle de bain 70 000 francs.
Ah bon?
Nga bëgg cee encaisser 32 jigéen.
Loolu ëpp na di.
Bàyyi ñu kii, yow li muy wax defu ci dara.
Kon de bu yeboo nga confiné wu ci biir kër ga.
Nan ngay takkee? Maanaam yéen xale jigéen yéen a war a mettil xale yu góor yi ba ñëw takk leen. Mais su nekkee fu ñu la envoyé rappel moi nga woote dem, fu ñu la envoyé message nga woote dem, ah mais nan lañ lay takkee? Xaal suñ ko xasee bu ubbi nekkatul xaal, mbalit la.
Xam nga nit ki lu muy wax te defu ko, boppam lay nax.
Ta gueule, maman.
Toi ta gueule, toi.
Soo jullee timis ba pare, 70 timis nga yam.
Juróom lan?
Massa massa.
Yow tam boo amee jëkkër, boo jullee timis ba pare, 70 timis nga yam.
Oustaz, loolu neex na di.
Seetet.
Waxi dof kese.
Non mais attends, attends, c'est pas possible. Non, attends.
Wasalaamaaleykum, ñu def ñaan bi.
Ah père, dafal ñaan.
Yal na ma Yàlla may njool mu xees.
Yàlla ko Yàlla may njool mu xees.
Ay.
Nga ni.
Sama aajo la.
Nee na aajo moom njool mu xees.
Mu doon jànq.
Nee na mu doon jànq la nga bëgg, mu doon jànq.
Njoolaay bi bañ a ëpp.
Rang. Muy wax li fi ne.
Mu bañ a pataa ba mu ëpp.
Nee na Yàlla bu ñu pataa bu mu ëpp.
Yàlla bu mu sew ba mu ëpp.
Yàlla mu sew.
Xanaa ay wax day jeex. Bàyyi ñu kii yow.
Bu ko defee rek imam ko daal di tëj.
Man ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها.